Asalaamaaleykum mbokk yéen ñu ñuy topp ci Ali Imran TV. Tey la altine 15 ci weeru kori atum 1443, yamoo ko altine 15 ci weeru mai atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fés. Dañu koy doore ak Taxawu Ndakaar bu Pikine. Ñoo ngi ñaawlu bu baax daal dal gi ñuy dal ci kaw seen njiit lii di Khalifa Sall. Tey sàkku nag ci Déthié Fall mu génn wax ak askan wi, indi ay leeral. Moom mi nu fal nag mandataire. Déthié Fall moomu sax tey ji nag dina dem ca kër gi ñu dénk nag mboolem lu jëm ci tànnum député yi di ñëw ngir daal jubbanti mbir ya. Bu ca noppee nag dina jàkkaarloo ak taskati xibaar yi. Dañuy dem ca dëkk bi ñu naan Maabo, nekk nag ca diiwaan bu Kaolack, ak jur gu bari daal ñoo fa ñàkk seen bakkan ginnaaw ba nu lekkee nag ay xobi garab. Jëwriñ ji ñu dénk nag wàllum càmm gi demoon fa daal ngir masawu leen, yóbbul leen itam lu toll ci 2 million ak 5 toni dund boo xam ni daal la des ca jur ga mën nañu ko jëfandikoo, ak ay garab yoo xam ni daal jur gi mën nañu ko jëfandikoo. Nu wax nag ci ñàkkum kaaraange gi nekk daal ci Ndakaaru, ginnaaw ab vidéo bu nu gis muy wër ci réseaux sociaux yi. Nu gis ci daal ay samba boy song boroomu moto ak i ngànnaay ba mujj yóbbu moto ba. Police bu Grand Yoff nag amal na ci liggéey bu am solo, teg na loxo kenn ca defkati ñaawteef ya. Kamu ca àndaloon itam nag noo ngi koy wër. Ginnaaw ba nag police bu Grand Yoff wàcc na foofee ca zone de captage ba teg fa loxo lu toll ci 8 defkati ñaawteef. Mbokk yi, dañuy daaneel rek ak tàggat yaram, jox leen nag njuréef yi raw gàdduy Sénégal yu mag yi, te mooy résultat yu championnat Sénégal première division. Dakar Sacré-Cœur ak CNEPS. Dakar Sacré-Cœur moo am ndam 3-0. Jaraaf ak Tëngéej moom dañoo témboo 0-0. Mbour Petite Côte, Guédiawaye moo ko daan 2-0. Pikine moo daan Douane 1-0. Casa Sport moom moo dalal ba noppi daan Jàmbaar 2-1. Linguère ak Gorée dañoo témboo 0-0. Génération Foot moom dafa daan Njàmbur daan gu métte métti daal 5 bal ci dara. Classement bi nag nii la tëddee: Casa Sport moo nekk ca kaw ak 42 poñ, kii di CF moo ca topp ak 37 poñ, Jaraaf topp ca ak 37 poñ. Dañuy wax nag ci Coupe d'Afrique bi weesu nag te Sénégal jëloon raw gàddu ga. Dinañu ko nag wërale mboolem daal ñeenti gox yi wala 14 gox yi réew mi yépp daal. Wër gi nag dana door tey jii ci altine ji. Dañuy wax ci raw gàddu France ya. Idrissa Gana Gueye moom démb dafa gàntal équipe am bii di Paris, ne daal du mën a football ndax raayay ngóor jigéen ya ñu tafan ca seen mbubb ya. Ca France la ñuy des ba tey. France moom joxe na raayay at mi ñeel jongante ya. Kylian Mbappé la ñu tagg, la ñu tabb daal wurekat bi gën a xarañ ca raw gàdduy France, muy nag ñetteel bi yoon mu koy jël. Football katub Sénégal bi di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng moom itam moom la ñu tabb daal mu doon ki dugal bit bi gën a rafet ca saison ren bi. Tàggatkat bi ñuy wax nag Bruno Genesio moom daal fal nañu ko tàggatkat bi gën a xarañ. Dañuy daaneele ak raw gàdduy Espagne. Baruk Mamadou Loum Ndiaye gi nag di Alavés, ginnaaw bi mu amee défaite démb ci kanamu Levante, dina wàcc ca deuxième division. Mbokk yi, lii moo doonoon tënkum xibaaru bis bi ci Ali Imran TV. Ñu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali te di leen dig daje suba ndeem soob na Yàlla.